أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسول الله صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziyaar bu baax a baax a baax a baax, di am mbégte bu baax a baax ci teew gi nga xam ne teew ngeen ko fii, muy bis boo xamante ni yaakaar naa ñun ñi ñëpp ñi ngi doo wala kon ñu ci ëpp ci ñun ñoo ngi door a gisante. Ñu ëpp ci ñun mosuñoo gisante, ñu ëpp ci ñun mosuñoo gisante. Yaakaar naa tey la ñu doog a xamante, te lenn rek moo ñu boole, mooy l'islam moo ñu boole, muy àndandoo ci liggéeyal borom bi subhaanahu wa taala moo ñu boole. Ci comme ni ngeen ko xamee ci xidmatul muslimin. Xidmatul muslimin mooy liggéeyal mboolem jullit ñi, liggéeyal jullit ñi ci sa alal, liggéeyal jullit ñi ci sa doole, waaye liggéeyal jullit ñi ci sa xam-xam. Ku ci nekk itam xam na xidmatul muslimin li muy liggéey ci wàllum xam-xam, waaye rawatina côté jigéen ñi li muy liggéey ci wàllum muuraay bi ak ya ci aju. Yaakaar naa tey ñi fi teew ñëpp mën naa ne ay jigéen lañ. Di leen dénkaat bu baax a baax ci lii ngeen nekk, ngeen gën cee sax, te ngeen xam ne mooy li nga xam ne borom bi subhanahu wa taala moo ko digle: xul li azwajika wa banatika wa nisaa'il muminina yudnina alayhinna min jalabibihinna zalika adna an yurafna fala yuzayna wa kana allahu xafuran rahima. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam itam dellu feddali ko. Seexul Xadim itam ñëw ne képp koo xamante ni doo muur say cër ba mu mat, nee na kooku yow amoo diine la wax, amoo diine. Te wal iyaazu billahi taala azza wa jalla, nga dem ba yowmal xiyaam ñu ne la yow kat amoo diine, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon nag na ngeen ci góorgóorlu bu baax a baax a baax. Jamono nag moo tëddee nii ak dëkk bii ngeen nekk muy Dakar, nga xam ne mënoo dox maanaam 3 mètres te gisoo loo xam gisoo koo xamante ni dafa sol lu dul noonu, dafa sol lu dul noonu. Kon na ngeen ci gën a góorgóorlu bu baax a baax te am te bañ ci am benn complexe, te xam ne nii la leen ko borom bi subhanahu wa taala digalee. Am na feneen fu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax ne képp koo xam ne doo muur ba mu daj, ba yowmal xiyaamee bala ñu ko atte sawara lañ koy muuree. Te dund gi dafa gàtt, dafa gàtt lool, balaa yàgg rek ñun ñi ñëpp dañ fiy jugee. Moo tax ku ci nekk rek war naa góorgóorlu ba bu faatoo mu am way wu rafet. Gis nañ fii ba tey koo xam ne nekk ci TikTok bi la nekk di fecc ak lu ne mu def ko, faatu nga gis ñenn ñi naan dem leen ngeen signaler compte bi. Ngir lan? Ngir lam ca doon def baaxul. Xoolal koo xam ne exemple tey am na ay 400 000 abonnés, 500 000 abonnés, mu faatu ñu gaaw dem signaler compte bi. Kooku bu fekkoon ne lim doon def baax na, ñu bàyyi ko mu continuer, ak donte sax compte bu mën nañ cee bañ a dugal dara, mais teewul ñu gis vidéo yooyu noonu, loolu tuyaaba la koy jural. Waaye képp koo xam ne sol nga lu dul noonu, góor gis ko ba tax mu am ci fitna, na la wóor ne da nga ci am sa bàkkaaru bopp ba pare am ci bàkkaaru moom. Ndax góor mën ngaa sol lu dul noonu, góor gis ko, Yàlla dogal mu am ci fitna, fitna jooju mu ci am mën na koo yóbbee mu dem def lu dul naka su dul noonu, mën naa njaalo, mën naa fawee bopp, mën naa def leneen ak leneen. Te loolu bokk na ci li koy waral mooy sol lu dul noonu. Moo tax borom bi subhanahu wa taala tere ko, yonent bi sallallahu alayhi wasallam tere ko, mbooleem gaañu baax yëpp itam tere ko. Te jigéen fitna ji mën a andil góor maanaam lu doy doy war la. Te itam comme niñ koy waxee rek, góor mën naa jaamu Yàlla lu baree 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 bari, waaye lu ci ëpp rek saa su gisee jigéen mu solee nu dul noonu rek, loolu mën na ko yóbbee fitna ba mboolem lu mosoon a jaamu borom bi subhanahu wa taala rek mën naa dindee ko ci sansa sansa. Yaakaar naa ñi ngi nettali benn waay boo xam ne dafa tëju woon 60 at di jaamu Yàlla, di jaamu Yàlla, di jaamu Yàlla 60 at. Mu xëy benn jour génn, bi mu génnee fekk benn waay daal di koy sarax, daal di doxaat tuuti fekk jenn jigéen joo xam ne dafa sol lu dul noonu. Yàlla dogal mu am ci fitna, bi mu ci amee fitna daal di njaalo ak moom. Wax nañ ni bi mu faatoo bañ dem ba peese ay balaasam, maanaam biñ ko peesee 60 at yooyu yëpp mosoon a jaamu borom subhanahu wa taala, biñ ko peesee ak benn bàkkaaru njaalo boobu dañoo tolloo. Nga xam ne nee nañ la ko sauvé mooy sarax bi nga xam ne saraxe woon na ko, loolu moo ko sauvé. Nga gis maanaam loolu nim mën a defee effet ci société bi, sol lu dul noonu ni mën a defee effet ci société bi. Kon nag ñu ngi leen koy dénkaat, képp koo xam ne sa muuraay matul, boo jugee fii na nga ci gën a góorgóorlu, nga fexe koo matal bu baax a baax a baax, xool ni ko borom bi subhanahu wa taala diglee, xool ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam diglee, parce que borom bi subhanahu wa taala lépp lu mu digle rek njariñ moo ci nekk, waaye lépp lu mu tere rek lor moo ci nekk. Te lépp loo xam ne tere na ko, képp koo xam ne bàyyiwu ko ba dajeeg moom, di nga am lu la metti lool sax, di nga rëcc loo doon juddoo. Te jigéen, comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee rek, al ummu madrasatul ula, jigéen mooy école bi njëkk bi nga xamante ni ndaw li bu juddoo nekk gone.
Ba ni muy feree, ba ni muy amee 2 at wala 3, ci ron keppaarug yaayam lay nekk. Yaayam moo koy yar. Bépp jikko bu nekk ci yaayam rek, bu ko Yàlla tawfeexalul, day des ci moom, day des ci moom. Loolu nag jigéen gi war na ko bàyyi xel bu baax a baax a baax, ba bu amee doom xam yarin bi mu koy yar, xam ne nii la ko lislaam digalee ngir mu yare ko noonu, xam ne ko nii la ko borom bi subhanahu wa taala diglee, nii la ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam diglee, mu yare noonu ak njabootam. Mooy waral sa doom jooji noonu bu demee ba màgg di dundu diineem, te bu demee ba faatu ba ngeen dajee yawmal xiyaam itam doo bokk ci ñi Yàlla di wax naan yawma yafirul mar'u min axiihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi, ñi nga xam ne yawmal xiyaam dañuy daw seeni rakk, di daw seeni mag, xataa sax ba ci daw seeni doom. La ko waral mooy ñàkkoon a yar seeni doom ci lislaam. Te loolu fii ngeen toll nii moo leen ko mën a, ci ngeen ko mën a jàngee, fexe baax, di baax baaxlu, di ànd ak ñi baax. Képp fépp fu ngeen gis lu baax ngeen xenc ko. Bu ngeen demee ba am doom rek, bu boobaa yar bi ngeen koy yar day yomb, daanaka yar lay doon boo xam ne du ngeen ca sonn, ndax ni ngeen jikkoo ba màgg rek seenu njaboot noonu lay jikkoo mel ni yéen. Kon nag loolu ñu ngi leen koy dénkaat, ngeen gën cee góorgóorlu bu baax a baax a baax. Bu ko defee tamit, yaakaar naa démb amaloon nañ thème bu am solo ci biir groupe bi, bu am solo sax, te mooy jëm ci sàkku xam-xam. Xam-xam nag di loo xam ne mag ak ndaw ak góor ak jigéen yëpp a ko war a sàkku, yëpp a ko war a sàkku. Kon nag képp koo xam ne xamoon nga say faratay julli, na nga fexe xam lu sunna ya. Bu fekkee xamoon nga faratay ak sunna ya, na nga dem nga far nga xam yeneen yi ci des yëpp. Ndax xam jàng yemul ci rek nga xam say faratay julli, sunnay julli, faratay njàpp, sunnay njàpp rek mu yem foofu. Waaye mboolem lépp loo xam jëflante bi ngay jëflante sax, borom bi subhanahu wa taala am na lum ca jàngale, loolu lépp da nga ko war a xam, da nga ko war a xam. Yaa ma'shara shubbaani in xiftum xajal fa qaddimu taalluman ala amal fa qaddimul haqaida sunniya mujarradatin an firan wa mirya. Kon nag na ngeen ci bàyyi xel bu baax a baax. Seex Xadim dellu waxaat ne qultu wa man xarama wa qad xarama rabbuna ala kulli mukallafin ala ma nuqila fi'lan bi gayri ilmi hukmi shara fihi fa dana dalilun qat'i man kaana jahilan bi fardihi walam yas'al fa nafsuhu abada wa zalam. Muy lu amam solo. Kon nag na ngeen ko bàyyi xel. Képp koo xam ne xamoon nga say faratay julli, na nga dem nga gëstu lan mooy sunna ya. Bu fekkee xamoon nga faratay ak sunna ya, demal nga gëstu lan mooy faratay njàpp ak sunnay njàpp. Bu dee xamoon nga ko, nga dem gëstu yee ca topp yëpp, faratay koor ak sunnay koor ak atte ya. Ndax bari na ñoo xam ne exemple tey boo leen laajee faratay julli, mën nañ ne la 15 la, mais buñ munuñ koo lim. Am na ñoo xam ne boo leen laajee sunnay julli, mën nañ 18 la, mais munuñ koo lim. Am na ñoo xam ne faratay njàpp boo leen ko laajee mën nañ ko wax, mais munuñ koo lim. Waaye ndax xam nañ attey julli mooy lan ak ya ci aju? Ndax exemple tey bu ñu la woon sa julli gi nii bu melee nii, boo ko bu fekkee juum nga ci côté sangam, ndax mën nga koo defar? Loolu jullit bi daf ko war a yittewoo, waaye jigéen daf cee rawati, daf cee rawati, ndax moom mooy école bi nga xam ne ay doomam ci la ñu war a jàngee ngir nekk ay nit yu baax, ngir nekk ay waladun saalih. Bu comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee, maanaam nit ki bu faatoo ñett a koy jariñ, mooy alal jum joxe woon, wala xam-xam bu mu jàngaleen, wala mu am doom ju baax joo xam ne wàccoon na ko ci àddina mu di ko ñaanal. Waaye même bu amee doom joo xam ne sax doom ju bon la, da koy wóor ne da koy rëcc yowmal xiyam, ndax bu boobaa mën naa bokk ci ñi nga xam ne yawma yafirul maru googi borom bi subhanahu wa taala di wax. Kon nag na ngeen xam ne maanaam yéen yéenay magasinu borom bi subhanahu wa taala, te ñi gën a baax ñëpp ci yéen lañu soqi ko. Kon nag na ngeen góorgóorlu bu baax a baax ba nekk ay jigéen yoo xamante ne nii ëllëg yowmal xiyam da ngeen di bokk ci ñi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di ndamoo, di ngeen bokk ci jigéeni jullit ña dëgg-dëgg. Kon nag ñu ngi leen ci soññaat baax a baax. Képp koo xam ne comme ni ma ko junjee sànq, surtout loolu sax waxuma leen nag yéen ñi, jublu ma leen wax yéen ñi, mais bari na ci jigéen ñoo xam ne bu ñuy ñëw ci jotaay diine yi léeg-léeg dañuy muuru ba ne man lañ mel na leen neex, waaye xam nañ ne denc nañ seen gaal wala seeni armoire ay yére yoo xam ne bu ñu paree dañ koy sol di sinabaka def yëf, léeg-léeg ñu estati ko, léeg-léeg ñu envoyé ko kuñ ko war a envoyé ak ya caaju. Yooyu yëpp bàyyi leen ko xel bu baax a baax, te xam ne nit ki ni muy mel ci biiram noonu la war a mel ci biteem. Alam ya'lam bi anna Allaha yara. Lépp lu ngeen di def rek xamal leen ne borom bi subhanahu wa taala mi ngi leen di gis. Te li gën a yéeme mooy ngay def mbir moo xam ne aggul ci sa xol, ndax Yàlla ba muy maanaam xas yéefare naan leen bu ngeen jéggaloo du ma leen jéggal, bu ngeen jéggalu waatoon, bu ngeen jéggaloo ba mu mat 70 yoon sax du ma leen jéggal. Lan moo tax? Parce que dañ doon feeñal loo xam ne nekkul woon ci ñoom. Mu dellu wax ne innal munafiqina fi darakil asfali minan naar, ñi nga xam ne ñoo doon feeñal lu nekkul ci ñoom, ñooñu yowmal xiyaam ñooy nekk xooñu sawara, ñooy nekk ca taat waa taat, ca biir a biir a biir ñoo fay nekk. Kon nag nit ki lépp lu mu nekk daf ko war a gëm, di ko dund, bañ cee maanaam am benn complexe, rawatina dëkk bii ngeen nekkee muy Dakar, nga xam ne yéen a ma gën a xam. Waaw, ba bu ngeen génnee léegi gis ñoo xamante ni meluñ nañ war a mel, waaye nag na ngeen ci ànd ak sellaange te jàpp ne kat seen muuraay bii ngeen di muuru bu mu tax ngeen jàpp ne yéen a gën kenn.
Na ngeen xam ne inna akramakum indallahi atqaakum, ki gën ci Yàlla, ki gën ci yéen mooy ki gën a ragal Yàlla. Waaye nag au moins mooy def ngeen ndigal boo xam ne borom bi subhanahu wa taala moo leen ko sant, mooy lum fonk lool ba ñu wax ne képp koo xam ne bàyyiwu ko xel, du ko def na mu ko war a defee, kooku amul diine carrément. Même bu faatoo yowmal qiyam, bu àggee leneen lay yóbbaale, mais yóbbaale wul diineem. Kon nag na ngeen ci bàyyi xel bu baax a baax. Dana bëri ay nattu nag, léeg-léeg ngay muuru ñu naan la dafa tàng ak kii bi ni mel ak nangam ak nangam, dañoo dem ci place sangam, ah kon mën ngaa solee nii, bu ëllëgee buñ demee fee nga sol ne. Yooyu yëpp kii muuru daf ko war a bàyyi xel. Léeg-léeg mu ñëw ci place yu mel ni ànd ak ñeneen ñoo xam ne ay nit àddina lañ, mu ne ah garaawut, xaaral ma kii nii rek, comme que duñ ko filmer, duñ ko gis, mu def ko. Te fekkee ne am na góor Yàlla gu toog fee goo xam ne xool gi mu koy xool mën na ko andil fitna te mën naa yàq ci xolam lu baree bari. Bu ko defee yow ngay continuer di am bàkkaar yoo xam ne xamoo sax maanaam kañ la bàkkaar bi tàmbali ak kañ lay yem. Loolu na ngeen ko bàyyi xel bu baax a baax a baax. Ñu leen di soññaat te comme ni ma koy waxee rek, fépp fu ngeen mën di nekk na ngeen xam ne représenté ngeen benn groupe, muy groupe Xidmatul Muslimin. Kon nag fépp fu ngeen mën ti nekk na ngeen góorgóorlu bu baax ba bu kenn gis ci yéen lu mu leen di xeebee, parce que bari na ci groupe yoo xam ne léeg-léeg kenn na cay def genn tojaange gu rëy rëy, ñu moomale ko waa groupe boobu, ah groupe nangam de njëkkate ñoom nangam ak nangam. Kon nag fépp fu ngeen mën di nekk na ngeen xam ne da ngeen a représenté lu ëpp 700 nit, te balaa yàgg dana mat 1000 nit. Kon kenn koo xam ne fépp fu mu nekk gis na ne dafa représenté 1000 nit, kon war naa bàyyi xel ci ni muy comporté woo, war naa bàyyi xel ni mel, war naa bàyyi xel ay waxam, war naa bàyyi xel ay jëfam, war naa am kersa, ndax alxayaa min al iman, te ñàkk kersa ci jigéen ñi la ëppee, te kersa dafa bokk ci ngëm Yàlla. Iza lam tastaxi fasna ma sita, ku ragalul lu ko neex def. Kon nag na ngeen góorgóorlu bu baax a baax ci di am kersa, respecté seeni morom, moo xam ku tegu ca yoonu ak ku teguwul ca yoonu. Ku ngeen gis te mën koo labiré, ngeen labiré ko. Ku ngeen gis mu nekk ci loo xam ne nekkul ci lu mu war a nekk, ngeen ne ko est-ce que duñ defee nangam nangam. Te itam bu ngeen koy def na ngeen ko defee bil xikma, na nekk xikma. Bu leen ñëw rek ne ko ah yow daal li nga def nii baaxul nangam ak nangam, bu boobaa mën naa gis boppam ba tax mu féeteerlu continuer ci loola. Kon nag ñu ngi leen di sant bu baax, di rafetlu teewaay bi. Xam naa ku buñ paree ku ci am kaddu rek incha allahu taala dañ koy jox, rawatina ci yéen soxna yi ngeen soññante seen biir. Wasalaamu ala man ittaba al huda.